Allahi raziqina min baadi nabitin al asfa min arrahimi wa qul xusaatu bazzu makkatan galaban min baadi tasliti naxfin fi unufihimi wa qila bal sallata allahu ruhaafa alayhim kaana ijaa fi ifnai jullihimi wa biiru samsama amrun sammaha hasadan istaxrajuhu li ahli jawrin kaana fi lharami wa fihi yaj'alu a'laqan yudannu biha wa qaama yunsiru yasku shiddata al-alami inna al-xusaata ma zaalu yaluuna ila an jaa qusayyun hulaylan xaatibal karami ube wa qad naala min taswijiha ni'aman abnaa a'layna aqmaaran li qawmihimi ba'da hulaylin qusayyun qaama mujtahidan li an yalil amra fiirun akramul qusami. Jàng loolu. Bunt bi mu ngi ko jagleel ñi nga xam ne ñoo méngoo woon Kaaba gi ci gannaaw doomi Ismaayila yi ak affaire biiru Samsam ak affaire rendi Abdullah. Maanaam suñ baay Ibrahim ñu ngi ko yónni woon ci kaldaani yoona yi. Mu doon jàkkaarloog buur bu ñuy wax Namrood ibn Kanaan, doon wax ak moom. Ñi weddi ko, bañal ga xàgg ci ñi ne dañ koy lakk. Buur bi joxe ordal, ñi dal di taxana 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 taxan ba matt ma bari. Ñi taxal ba taxal ba yanji. Bañ ci bëgg a sànni Ibrahim, ñoom mënatuñoo jege taxal bi ba ca sànni dara. Seytaane moo leen xelal na dangeen koy mbëq ngeen sànni ko ci. Ñu dugal ko ci mbëq sànni ko, mu daanu ca safara wa. Borom bi wax safara bi ne ko: "Kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim." Ba nga xamee safara wi fay na, Ibrahim génn, dara dara jotu ko. Booba nag la fa gàddaayee nag. Nga xam ne ñii moom duñ ñu koy gëm. Ba muy gàddaay mu ngi àndoon ak Lóot. Lóot du doomu Ibrahim, waaye doomi mbokkam la. Moom rek moo ko gëmoon ci mbokkam yi. Lóot moom gëmoon na ko moom. Du doomi mbokkam la, waaye moom rek moo ko gëmoon ci mbokkam yi nag. Ak soxnaam Sarata. Ñoom ñaar ñooñu ñoo ànd war a jëm si Saam, Baytul Maqdis. Ni jaar Misra. Biñ jaaree Misra, booba Firawna bi nekk Misra, ku saay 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 la. Jigéeni jongama jum gis rek, su ko nangu, su ko manee nangu ca kam nekkat, dana ko nangu. Te booba Sarata soxna suñu baay Ibrahim, nit ku taaroo taaroo la, ku héeme héeme la. Bañ jaaree Misra, Firawna bi mu gisee Saara, laaj Ibrahima: "Kii lum do ci yow?" Mu ne ko: "Innaha ukhti." Xam nga mbokkam la ci Yàlla. Loolu moo tax innamal mu'minuuna ixwatun. Waaye nag moom Firawna boobule, bokk da Firawna bi dajale yonent Yàlla Muusa, buuri Misra yi ñoom lañ daa Firawna na rek. Xam na lam daan def ci ñii, mënu ko ci kii. Am na lum gis loo xam ne tax na koy ragal. Loolu tax mu yëkkati benn jebeeram bu bokkoon ci Xibtu, ndax boo xeex naag buuru Xibtu bi ba gañe ko, nangu njabootam. Jebeer bu tudd Hajara, mu may ko Sarata. Ibrahim bàyyi ko Misra, ànd ak soxna si ak jebeer boobu soxna si amee. Ñu dem sa Baytul Maqdis, mu sancal leen foofa. Ñu dem dem ab diit, moom soxna si Sarata wax Ibrahim ne ko: "Yàgg nañ te Yàlla dogalul doom. Kon jebeer bi ñu joxoon ma, danga ko waroon jël, ndax mën naa am Yàlla wërsëgal la ci jiwu, su fekkee ngant li ci man la." Su fa Ibrahim téye Hajar ba Yàlla dogal yaakaari doom xam. Gannaaw bi Saara taam na doom, mu jur Isaaqa ak ñi bokk xam nga. Dem dem ba ca kanam maslaa laaj gën a yaatal.
Ci la jëlee Hajar, yóbbu ko ci àll, àll boobu mooy Makkatul Mukarrama. Dal de ko fa sancal. Bam ko fa sancalee, da dikk de ko seet, di dikk de ko seet, di dikk de ko seet. Ba foofale, wala Ismaël juddoo. Mooy doom jooja, dégg nga, Hajar mu yaay Ismaël. Keroog Ismaël bi muy juddu, fekk ko fi góor gi, fekk ko fi kenn. Soxna si rek moo fi nekk. Te fii àll la boo xam ne ndox amul fi, dara amul fi, lépp lu fi nekk dañ ko fi indi. Te boobu jigéen ñi buñ fi tolloo, xam nga dañuy soxla ndox lool nag. Soxna si yëg na ne soxla na ndox. Te kenn kenn ko war a indi ndox newu fi. Bi xale bi juddoo, yëg gum yëg ne soxla na ndox te xamul kenn kenn ku indi ndox. Moo tax toogut, dafa nekk di baagante. Dana am doj boo xam ne dana yéeg ba ca kaw séentoo, du gis dara. Del dëppaat beneen doj, ci lay yéegaat ba ca kaw séentoo, du gis dara. Ñaari doj yooyu, benn bi mooy Safa ak Marwa, dox Safa ak Marwa foofu la bàyyee ko. Am na diggante boo xam ne ñaare bu ci tolloo rek dana ñukk, mooy batnul masil. Ba mu ko defee ay yoon, xale bi jooy jooy yi métti lool. Mu dikk fekk fi xale bi te ndox maa ngi fee balla. Da dikk, da dikk. Ba nga muy fegee ndox mi ci suuf si naan ko sam sam mooy dalal. Sam sam. Sam mooy dalal ci seen loxo bañ daan waxee. Tax ñu jël ndox mi tuddee ko sam sam. Xam nga ne wax sam mooy dalal ci seen loxo ba. Léegi sam bi mu doon wax noonu bëgg ndox mi bañ a tasaaroo. Moo tax ñu jël ndox mi tuddee ko sam sam. Tumaranke ndox nag foofu la jeexee, mu nekk fa. Da am ndox mum jëriñoo. Waaye foofu yoon la. Léeg-léeg xam ñu fay jaar. De soxla ndox. Suñ fi jaaree, muy dimbalante ak ñoom. Ñu di leen jox ndox. Ñoom itam alal ji ñu xamee, ñu koy jox dara. Yàlla dogal Jurhum de ak giir ko xam ne dañ daan liggéeyee xalal. Jaar fa gis barab bi am ndox. Te ñoom ñi boromi xalal. Ñi waxanteeg moom ci dimbalanteeg moom. Muy leen layee biir ci ndoxam mi. Ñoom ñi ko dimbale ci dund. Jëflante boobu moo dem dem ba Ismaël bi mu matee am soxna, ñoom ñu may ko soxna ñoom Jurhum. Mu am ci benn doom bu ñuy wax Ismaël. Bi Ibrahim, diit boobu ci la Ibrahim, bi Ismaël rañ màggee, ci la Ibrahim tabax néegam Yàlla bi muy Alkaabatul Musharrafa. Bi mu ko tabaxee, Yàlla dogal mu génn àddina, kilifteef gi nekk ci Ismaël. Gis nga bu baax a baax. Kilifteef gi nekk ci Ismaël, genn góor mu ne Ismaël moom ak Ibrahim bi nga xamee ne ñu ngi liggéey ci Kaaba gi. Li nga xamee kii xade baay ji, kii xade doom ji, mooy góor gi moo xamee sikkiñ, kenn xamatul sikkiñ, kële xamul sikkiñ. Bañ demee ba nga xam ne ñoom ñaar ku ci ne xam na sikkiñ, li leen a xàmmee mooy góor gi moom la sikkiñ bi weex, kii sikkiñ bi weexul. Bañ demee ba sikkiñu doom ji weex nag, góor gi jógee fi, boo ñëwee doom ji rek nga fay fekk. Kilifteef gi nekk ci loxol Ismaël. Léegi nag Ismaël génne àddina, doomam Naabit moo xamee kilifteefu Makka. Bi mu génnee àddina, ñoom Jurhum ñoo ko mayoon jabar. De ay ne, ñoo mayoon Ismaël jabar. De ay nijaayam. Ci la kilifteef gi toxaloo ci kër Ibrahim, dem ci ñoom Jurhum. Mu laa ne waxaasa làq na Jurhumu, gétt gu ñu naan Jurhum. Baytallahi, néegab Yàlla bi. Rafiqina, Yàlla mi ñuy warsagal. Min baadi Naabitin, ci gannaaw Naabit ibnu Ismaël. Alasfa, ku daaji sell. Mina rahimi, ci jege ñaale. Gannaaw boo xamee Naabit doomu Ismaël génn na àddina, kilifteefu Makka dafa toxaloon ci Jurhum. Noo ndaxte ñooy ay nijaayam. Ñoo mayoon Ismaël jabar. Léegi nag ñoom nag ñu nekk fa. Gannaaw gi nguur jay leen. Ñuy doxale yu xam ne jaaduwut. Sama borom néewal leen doole. Kilifteef gi toxaloo ci ñoom, dem ci Xusaa. Moom lay wax ne waqul, waxal ne Xusaatu Xusaa. Bësoo nangu woon nañ. Makkatan Makka xalaban ci noteel. Xusaa ñoo nangu kilifteefu Makka ci Jurhum.
Min ba'di tasliti naxfin, ci gannaaw bu Yàlla xiiree ay sax fi unufihim, ci seeni bakkan. Ndax sama borom dafa leen nattoo xiir ay sax ci ñoom. Ñu dal ci seeni bakkan de leen rey. Genn guddi rek kem 80 ndaw rañ dal de ci dee. Genn guddi rek 80 ci seen ndaw yi am yaakaar yi dal de ca dee. Loolu indi leen néew doole. Ñu mujj daw Xusaa nangu Makka ci ñoom. Wa qiila, waxees na ne bal li fi nekk. Sallata xiiroon na Allahu Yàlla arruha fa mbori. Alayhim ci ñoom. Is jaa ba mu dikk. Fi ifnaa'i jullihim, ci jeexal li ëpp ci ñoom. Xam nañu ne de feebaru mbori moo leen gaaroon. Feebar boobu nag lu bari ci ñoom des ca. Ñu yëg néew doole jógee koo fa. Kilifteefu Makka dikk ci Xusaa. Wa qad tusaadu kaana fi hasbin kama kaana asa ilmu man taqaddama. Jàng Ibnu Malik. Mu ne kaana dañ koy indi ci barab. Te fekk saa it la. Xañ na kaana bi loolu la daal. Wa qiila, waxees na ne bal li fi nekk sallata xiiroon na Allahu Yàlla arruha fa mbori alayhim ci ñoom. Is jaa bu mu dikk. Fi ifnaa'i jullihim, ci jeexal li ëpp ci ñoom. Jamono bi ñuy génnee foofu nag, ku ñuy wax Amru bnul Haaris moo doon seen kilifa ñoom Jurhum. Ba mu xamee ne du jag daal, dafa jël, dafa sakk teenu Sam-Sam bi. Boobu xam na ay xalal yu bari yoo xam ne ñu ngi ko fi indi muy yu foor a foor. Mu nekk hàddiyay Kaaba gi. Daf leen dugal ci teen bi, sakkaale leen bañ sakka sakk. Nga xam ne kenn xàmmeetu Sam-Sam. Maanaam wa biiru Samsama, teenu Sam-Sam. Amru bnul Haaris tammaha, sakkoon na ko. Hasadan, ngir hañaane ko. Ñi war ñi nam kilifteefu Makka gi. Dégg nga? Is axrajahu, ba ñu ko génnee. Li jawrin, ngir njeng, kaana go nekkoon na mu. Fil harami, ci hurum ji. Ba nga xamee ne génne nañ leen. Ndax ñoom dañ doon yëfi jubadi. Xadaa yi ñii indil Kaaba gi ñii ko lekk. Ak itam ku leen neex ñu xatal. Ku leen neex ñu aaye dëkk bi. Waye ñaalu doon na def. Fii ci teen boobu mu doon sakk. Alaqan ay kexe yoo xam ne yu donnu def na haay biha ci ñoom. Bi mu koy sakk, ay kexe yu foor a foor la ci dugalaale. Waqaama xara foor na yun si u de sadda ay wëy. Des koon ngoom dana mu tawat. Shiddatal alami, tatak métti. Bi mu sakkee teenu Sam-Sam boobu te dugal ci waloor yooyu, bi muy génn xam na wëyum wëy yoo xam ne wëyi mettilu la. Mooy ka an lam yakun bayna al hajuni ila safa anisun walam yasmar bi makkata samiru. Wa kunna wulatal bayti min ba'di nabitin natuufu bi dhaka al bayti wal khayru zahiru. Bala nahnu kunna ahlaha fa abadana surufu layali wa duhurul buwatiru. Te dafa mel ni Makka gent la. Diggante Hajoon ba Safa kenn nekku fi. Dafa mel ni Makka tey koy waxtaanal amu fi. Ñun ñoo xilifoon Kaaba gi ci gannaaw Naabit. De ko dundal nekk ci naataango. Waaye gis nga ko soppati jamono yi ak jamono mii dagg nit moo ñu ko xañ. Loolu mooy maanaam soppati guddi yi ak jamono mii dagg nit moo ñu ko xañ. Kilifteef googu nag nekk ci Xusaa ba ci jamonoy Xusay. Xusay moo ko jëlee ci ñoom. Ci la jógee ci seen loxo ñoom Xusaa, dikk ci Quraysin. Mu laa ne innal Xusaa ta naka Xusaa. Maasaaloo mosuñoo dañ. Yelloo na de méngoo mbiru Kaaba gi. Mosuñoo dañ kilifteefu Makka de nekk ci ñoom. Ilaa an jaa ba dikkal. Xusayun Xusay. Xulaylan Xulaylu. Xaatibal karami. Mbiram mu daa ji tabat labat aji tedd ja. Xubbee xubbee. Mu ne ba am seen kilifa buñ naan Xulaylu. Xamoon doomu jigéen buñ naan Xubbee. Doomu jigéenam boobu moom la may Xusay. Ba mu ko defee moom Xulaylu ba mu deexee nag, kilifteef gu war a nekk ci loxol Xubbee. Te xam nga diis na ci jogare jigéen. Te Xusay di borom këram. Ci la dikkee ci Xusay. Xam nga ni mu ko waxee de. Ñenn ñi dañoo wax ne dafa am ku ñuy Abu Absaan. Kenn la ci kilifaay Xusaa yi.
Dafa naan sàngara ba mandi. Xusay ñëw na ko dama bëgg nga jaay ma caabi Makka ji. Kilifteefu Makka. Boobu mooy kilifa gi caabi Kaaba gi. Te ku ko xam yaa xilif Makka yëpp. Mu ne ko d'accord naa, boo mandite moo ko jàpp. Mu ne ko ci ñaata nga ma ko jaayee? Mu ne ko dam saanu sàngara. Mu ne ko signé ko. Mu signé ko. Xusay jox ko dam saan bi. Mu jox ko caabi ji. Ba mu xeree comme xas na ko signé, mënatu jaa dellu gannaaw. Noonu la Xusaa ñàkkee kilifteefu Makka. Xam nga dañuy wax ne dellu wattande ko njaay ak Abu Xubsaan ga. Dégg nga? Baaxal Xusaatu baytallahi isakirat bi saqi xamrin fa bisa safqatu naadi, safqatul baadi. Mu ne Xusaa ba mande la jaay kilifteefu Makka ci dam saanu sàngara, waaye aka la njaay ga bon. Baaxat Xusaatu baytallahi isakirat bi siqi xamrin fa bisa safqatul baadi. Baaxat sadanatuha bi nasri fansarafat anil muqaami wa zillil bayti wan naadi. Sallaaw njëg gu ñàkk solo. Ci la ñàkkee lii, ci la ñàkkee maqaam Ibrahim, ci la ñàkkee keru Kaaba gi, ci la ñàkkee pencam Makka. Baaxat sadanatuha bi nasri fansarafat. Dégg nga? Fansarafat anil muqaami wa zillil bayti wan naadi. Badawi loolu la wax ci Umuudu Nasab. Boo ca demee day wax ne: walam tasal Xusaatun ahlal haram hatta asaahahum Xusayun alqidam bi siqi xamrin min Abi Xabsaani raisihim fil xabni wal xusraani. Booy jàng Badawi, Umuudu Nasab, loolu ngay fekk Badawi wax moom. Moo tax ñaari wax moo ci am. Kii daa wax ne Hulaylu mooy kilifa ci ñoom. Amoon doomu jigéen bu ñuy wax Hubee, may ko Xusay. Léegi nag moom bi mu dee nag kilifteef gi war a nekk ci Hubee, te xam nga diis na nag ci jogare jigéen, ci la toxalu see dikk ci Xusay. Waqat naa la xam na nag moom Xusay min taswijiha ci sëyloo giñ ko sëyloo Hubee, may giñ ko may Hubee, xamee na ci niaman ay xéewal, xamee na ci xéewal yu rëy. Xéewal yi mooy lan? Abnaa ay doom, lay na ñu de way kowe, aqmaaran ñu di weer, li qawmihim ñaar seeni bokk. Mooy doom yu ràññeeku ràññeeku, te mooy Abdu Daari ak Abdi Manafin ak Abdu Samsin, yaakaar naa ñooñ le la. Dégg nga? Abdu Daari ak Abdi Manafin ak Abdu Samsin, yaakaar naa ñooñ le la. Léegi Abdi Manaf mooy borom may gi, moo doon leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moo ci gën a doon gune nag. Abdu Daari mooy magam kër gi. Dégg nga, waaw, waaw. Ba mu ko defee Xusay ku mënoon a liggéey la. Bi kilifteef gi dikkee ci loxoom, dafa sancaat dëkk bi, defar ko bu baax a baax a baax. Fexe ba formé ñi fi nekk. Ba dëkk bi bëgg a xare ji, doomi dëkk bi mën nañ koo xeexal. Loolu defoon na ko ci dëkk bi. Formé koo xam ne saa su xare jógee moo koy jiite, mooy xiyaada. Mu fexe ba dëkk bi xam drapeau buñ koy xàmmee. Fu mu mën a dem ñu xam ne moom moom boppam. Mooy liwaa. Mu xam num noosee mbiru Kaaba gi koddaayam mooy hijaaba. Xam num noosee dundu hujjaaji baytullahil haram. Seen ak naan ak seen ak lekk. Mooy siqaaya ak rifaada. Ak beneen parlement bu xam ne defar na ko. Lépp luñ bëgg a waxtaanee ci, lépp luñ bëgg a amal ci dëkk bi. Ba ci ku ñuy muur sëy. Ba ci xale bu góor buñ bëgg a nandal. Ak kuñ bëgg a xare ji lu ne rek. Ci parlement boobu la ñuy dajee. Ñu waxtaanee ko fa. Mu tuddee ko Daaru Nadwa. Mu Xusay liggéeyoon na foofu liggéey yooyu yëpp, yooyu yëpp moo ko liggéey Makka. Moo fa liggéey siqaaya, mooy affaire naan ak hujjaaj yi. Moo fa liggéey rifaada, mooy affaire lekk ak hujjaaj yi. Moo fa liggéey hijaaba, mooy affaire kirayu Kaaba gi. Moo fexe dëkk bi am liwa. Moo fexe itam ba formé fa xare, xiyaada xam fa. Moo naka noonu itam moo fa def Daaru Nadwa. Muy juróom benn mbir ci ni mën a liggéeyee. Bi mu xamee ne Abdi Manaaf jël na may gi, te wax dëgg Yàlla moom dut ku faree mag.
Te ku ko defalu dara itam, li ko Yàlla may doy na ko teraanga. Dafa jël lépp jébbal ko Abdu Daar ki mag, nga xam ne ñëpp dañ ko soxla. Ndax magam kër buñ ko desalee gannaaw, kër gi day yàqu. Waaw, kër gi day yàqu. Bu fexee ba nga xam ne borom may gi sax dana ko soxla, ñëpp dañ ñanu ci moom. Su ko duree kër gi, xam ku mën siyaasa la, xam ku mën a politique la, noonu la def. Yëpp na nekk ci loxol Abdu Daar. Boo demee ci Bada Amadou Nasab Badawi dana la ko wax, dana la wax siqayatan hijabatan rifada liwa anin nadwata bil qiyada atafa abda daari idraahu duna mada ixwatihi madahu. Yaakaar naa mu nga fa ko Amadou Nasabi, boo ko seetee da nga ko gis. Mun yëpp Xusay moo ko fa defoon. Yëpp it nag Abdu Daar la ko farale woon. Ba mu ko defee lépp nekk ci loxool Banu Abdi Daar. Xusay baxee koo fi, nekk feek Abdi Manaaf, Abdu Daar nekk feek Abdi Manaaf. Abdi Manaaf yoonam newu ci yooyu, ndax nooru nabi bi mu yore daana ko wali su ne amul soxla ci yooyu, yoonam newu ci yooyu, yoonam nekku ci. Abdu Daar di doxal, di doxal, di doxal, moom itam ba génn àddina. Mbir mi nekk ci loxool ay doomam. Abdi Manaaf yoonam newu ci. Abdi Manaaf génn àddina, njabootam des fi na ak njabootam Abdu Daar. Njabootam Abdi Manaaf taxaw ne lii du wéeti, parce que affaire bi Abdu Daar yi moomu ko, bàyyi doomi Abdu Daar de ko faree. Xusay moo ko moom, te Xusay ñoom ñëpp la def seen maam. Affaire bi duñ ko bàyyee nii, dégg nga. Bonu Abdi Daar ni ñoom itam comme seen teraanga ci la nekk, te ñoo ko téye, kenn du ko jël ci ñoom. Bonu Abdi Manaaf ne duñ ko baxee noonu, kon bis lay do ñeneen ne soyaboo muy bis, ku ci nekk ak ña la faral. Su ko defee nag kenn ku ne tëral mandarga bu xam ne ku ma faral dana ko xam. Banu Abdi Manaaf dañu jël benn ndab duy ko gàtt ba mu fees del, wax ne ku faral ñoom na laal ci gàtt boobu. Banu Abdi Daar jël gëlëm dal de ko rey, bañ ko reyee dëkkandu deret ji def ko ci ndab, wax ne ku faral ñoom na laal deret ji. Moo tax boo déggee ci siira mutayyiboona mooy Banu Abdi Manaaf, ñooñu la ñuy wax al mutayyiboona. Boo déggee laqatu damin mooy Banu Abdi Daari. Donc baax gannaaw gi ñi waxtaanee ko affaire rifaada, te mooy naana hujaaji, lekk hujaaji ak siqaaya, te mooy naana hujaaji, nekk ci loxol Banu Abdi Manaaf. Affaire hijaaba, affaire liwa, affaire qiyaada nekk ci loxol Banu Abdi Daar. Su ko defee nadwa ñi bokk ko. Loolu moo tax xare Badar boo koy jàng nga di gis buñ tuddee Quraysh rek dañ tudd saxru Abu Sufyaan, ndax Abu Sufyaan ci Banu Abdi Daar ci la bokk, te Banu Abdi Daar ñoo amee woon qiyaada. Loolu moo taxoon, loolu moo taxoon. Gis nga bu baax, waaw, noonu la demee de, noonu de la demee. Ah, summa bisulin axada rifaada siqayatan Abdi Manafin saada. Gannaaw bi jubóo nañ daa tëralee ko noonu. Kon ñu jàng loolu. Ma tax ne baada Hulaylin, nekk na ci gannaaw Hulayl, Qusayun Qusay. Xaama jog na moom Qusay mujtahidan daaji fallu laa yeliya ngir bu méngoo at. Wala baada Hulaylin Qusayun, ñu bàyyi ko noonu rek, dégg nga. Affaire Abdul Muttalib ci la war a jëm. Waaye daal noonu daal la demee, noonu daal la demee. Walam yasal Qusaatun ahlal haram hatta asaahahum Qusayun alqidam bi siqi xamrin min Abi Xubsaani raisihim fil xamni wal xusraani. Bam xàgg rek. Baada Hulaylin Qusayun qaama mujtahidan li an yalil amra fihrun akramul qusami. Hamu ila hafri abarin wa maktasaru li an ra'a ma ra'a hamalu kallihimi ru'yahu fi qibatin madnunatin wa suma simin wa barratu min ujubatil hikami hakami. Lama stabana wasala raybu amma ila Izalati tammi za jiddin bila yatami min bayni farsin wa damin inda qaryati nam lin inda naqri ghurabin bayyin al-asami rama istirakan bihi al-aqwamu min hasadin lamma bada tayyu ismaila aslihimi nabul furati lada markubihi hakamun min baynihim a'dalul hukkaami kullihimi ra'a al-ghasalayni ba'da al-harbi min dahabin wa adru'an wa suyufan fi ikhtisamihimi wa kaana saasaanu bi wax ci lañ nekk dañuy mottali wax bi. Wa kaana saasaanu aw saabuuru muhdiyaha li kaabatillahi jallallahu dul karami. Fa qaala ji'u bi aqdaahin kaadatina faman lahu xaraja liyaxud walam yadimi. Isnaani lil bayti summa isnaani li, summa isnaani li walakum isnaani aydan fanaati akbara sanami. Hasal hasalayni baytullahi summa tama baqaali shaybata min duni istirakihimi. Waxoon nañ la mbiru Qusay ak ni kilifteefu Màkka dikkee ci loxoom. Kilifteefu Màkka googu bi mu dikkee ci loxoom, dafa jël lépp mu jébbal ko doomam Abdu Daar, ndax mooy magam kër gi, donte la Abdu Manaaf mooy ki doon may gi. Waxoon naa la lépp démb. Ak bi nga gisee moom Qusay mu jógee koo fi, Abdu Daar jógee koo fi, Abdu Manaaf jógee koo fi, mu def njabootu Abdu Manaaf ak njabootu Abdu Daar. Njabootu Abdu Manaaf bëgg ci affaire bi cër. Fañ jaaroon balañ pare, waxoon naa la ko démb, ne la banu Abdu Manaaf ñoo pare woon rifaada, ñoo pare woon itam siqaaya, te mooy naan ak hujaaji ak ñamu hujaaji ñoo ko daan taxawu. Makka nekk nag dëkk bu jafe ndox. Loolu bàyyee ko ci Abdul Manaaf, dikk baag si ci Abdul Muttalib, muy kilifa ak Makka. Waxtu haj jot, siqaaya nekk ci loxoom, ndox nekk yitteem torop. Bi ndox nekkee yitteem nag, borom bi moo ko wan teenu Sam-Sam ba fa mu tollu woon ci gént. Moom lay wax ne xaama jog na, wala xaraf na, mujtahidan de aji góorgóorlu, li an yeliya ngir bu méngoo at alamra mbir mi, fiirun giir te mooy Quraysin, akramul xusami, ki gën a tedd ci mbooloo yi. Amoo hitte hoo nañ ñoom waa Qurays ilaa hafri abarin jëm ci gas ay teen. Wa ma tasaru te gàttañ lu ñoon ñu ngi ci doon góorgóorlu. Li an raa ngir dafa gént. Maa raa la mu gént. Xammaalu këllihim kaxenu seen diis ga, seen lott ga. Muy Abdul Muttalib mi nga xam ne jamono boobu affaire rifaada ak affaire siqaaya ci loxoom la nekk. Makka doon dëkk bu jafe ndox. Te naana bu jaay yitteel ko. Xam sama borom fomp ko, sama borom wan na ko wan ci gént. Ne ko foofa teena nga fa. Dañ ne ko demal Tiiba, teena nga fa. Mu laaj ma fude Tiiba. Ñu ne ko demal Matnuuna. Mu laaj fan mooy Matnuuna ci Tiiba. Ñu ne ko da ngay dem Sumasim. Mu laaj fan mooy Sumasim. Fan lay dem ci Sumasim? Ñu ne ko da ngay dem Barra. Mu laaj fan ci Barra. Ñu ne ko boo demee daal da nga gis benn këru xorondong. Da nga gis itam sebbulit. Da ngaa dem ci buusee kaay ba. Fa nga xam ne fa la ñu buttee ya ñuy rendi. Dana am këru xorondong gu nekk ci peggam. Da nga fa gis benn baaxañ muy fa cob. Foofa la. Mu xëy dem ci buusee kaay ba. Gisul sebbulit biñ ko wax. Gisul itam kër ak xorondong. Waaye muy wër de wër. Ba gannaaw gi mu gis këru xorondong. Nekk fa, nekk fa. Bañ loj dara. Di ko butti, mu xool biñ ko buttee. Ci biñ ko buttee ak kër xorondong bi, Benn baaxaañ ñëw di cob di cob, mu xam ne fii la. Sel bu baax a baax. Moom la Haji Malik di wax ne ruyaahu géntam fii tiibatin. Dañ ne ko boo demee Tiiba teena nga fa. Muy koñ bu yaatoo yaatu. Nga soxla lu tolloo jëmmi teen rek. Ñu wax la koñ boobu. Kon fan la ci Tiiba? Day haajoo lay. Matnuuna tin matnuuna mooy fa ñu naan matnuuna ci Tiiba. Foofa ngay dem. Moom itam muy lu yaatu ci lu xam ne jëmmi benn teen rek lañ soxla. Wa sumasimin ak fuñ naan sumasim ci matnuuna. Moom itam muy fu yaatu. Wa barra. Min bayni farsin ci diggante sebbulit wa damin ak deret. Inda qaryati namlin fa dëkkab korondong fa. Inda naqri xuraabin fa cob ak baaxaañ. Bayyinil asami baaxaañ bu daa ji bir ci weexaay. Da nga gis baaxaañ bu am weex weex. Gis naa ko, gis naa ko. Dañ naa ko da ngay dem Tiiba. Fa ñu naan mat noona ci Tiiba. Fa ñu naan sumasin ci mat noona. Fa ñu naan barra. Boo taxawee fa ñu naan barra nag yaatootu. Da nga gis sebbulit ak deret. Ci seen diggante da nga fi gis këru xorondong. Aussi da nga gis sebbulit ak deret. Da nga gis këru xorondong. Ci seen diggante dana am benn baaxañ bu weex way cop. Foofa la. La mastabaana ba mu biree nag, ba affaire bi leeree nag. Wasaala tëddañ a rey bu sikk. Xam na ne moom fi ñu ko wax leer na ko. Amma jublu na Abdul Muttalib. Ila isalati tammi. Jëm ca dañal sakk ba. Saa jiddin bi noomi borom ak fallu. Bila yatamin ci lul benn sàggante. Boobu ab doom la am ñu ko wax Xaaris. Bi mu xamee ne fii la. La engagé liggéey bi. Doomam jooju rek moo ko ci wéttale. Bi ñu commencé jot gas rek, jot buntu bi. Xam nga teena fi nekkoon, waaye dañ koo sakk. Dindi liñ ko sakkee woon rek lay doon. Te lu wax dafa taqdim ak taxir moo ci nekk, dégg nga. Mastabaana ba mu biree, wasaala te dañ aray bu sikk. Amma jublu na ila isalati tammi. Jëm ci dañal kaste ba. Saa jiddin bi noomi borom ak fallu. Bila yetamin ci lu dul benn càggante. Mu nekk ca, nekk ca, nekk ca. Ba teen ba bënn. Ba teen ba bënnee nag ndox mi ball. Dëkk bi jafe ndox. Ndox soxla ñépp la. Dafa bokk ci aaday nit ñi nag. Bu fekkee da nga yëngatu ndég seen njëriñ, mën nañoo faslante seeni loxo. Dala seetaan nga de sonn. Waaye bu njëriñ ñëwee nag, duñ naan dañ la koy baxee ndax yaa ko doon sonnee. Duñ def loolu. Loolu nag moo ca feeñ. Ba teen ba bënnee, waa dëkk bi ne ko ndox mi moom mënul nekk ci sa kilifteef. Ndax ñun ñëpp ci Ismaayila la woon. Te teen bi teenu Ismaayila la. Kon ndox mi dafay nekk comme ñëpp rek, pour ñëpp rek. Waaye ndox mi moom doo ca am benn dogal. Mu ne leen na ndox mi man la ko Yàlla wat, man maa gént fi mu ne. Maa ci sonne ba mu sotti. Cër yooyu nag du ngeen ma ko xañ. Ñu ne ko daal, loolu daal liñ la wax daal, lañ la wax, ndox mi moom boo cee jot, dañ la koy xàtteel. Mu ne kon ñi def nun. Ñi xam fu ñu war a dem dafa kalaame hante ji. Xañ na Xaybar la. Bañ demee ba digg bëccëg, mu tàng lool. Ñi de xendal. Ndox jeex takk. Ñi boole sori gi coono dox bi ak tàngoor wi ak mar wi. Gis nga ko baax a baax. Bañ ne mënatuñoo ñàkk a naan. Abdul Muttalib dàq gëléem fi mu, gëléemam fi mu yësoon. Ndox defi ballee. Ndox moo ñoom ñu naan ci. Booba lañ ko ne nañ dëpp. Ñun dootuñu xulootoo ak yow te ci mbiru teen bi, teen bi sa teen la. Ki la jox ndox mi moo la jox teen ba. Dañoo dem ba nga xam ne xendal jot na. Mu tàng lool, ñu soxla ndox, kenn amu ci ndox. Abdul Muttalib boobu mu ngi yësaloon gëléemam. Bi mu dàqee gëléem gi mu jóg. Fi gëléem gi yësoon ndox mi dafi ball, dafi ball, dafi ball. Ba seeni soxla fajoo ca. Booba lañ ne ko nañ dëpp, teen bi sa teen la. Gannaaw tee daal ñun duñ ci xuloo teeg yow.
Ki la nandal ndox mi moo la jox teen booba. Moom lay wax ne raama sàkku xoon na istirakan bokk bii ca ndox ma alaqwaamu ay bokkam. Dañ noon ko ñoo yow a koy bokk. Min hasadin ngir hañaan. Fekk na hañaanee ko yaa ko moom rek la sax. Waaye ni ko noonu du tey ñi ci jëriñu comme ñëpp. Waaye ne yaa ko moom ji nag lañ ko hañaanee rek. Lama bada ba feeñee tayyu Ismaila, pindab Ismaila ba, aslihim kay seen cosaan. Ba nga xamee ne gas na ba jot pindu Ismail bi, ndox mi ball, waa Quraysin mënuñoo dégg Abdul Muttalib moomoom teen bi, ñu ne daal ñoom ñëpp koy bokk. Waaye nafool furaati ball ak ndox mu neex la daa marko bi fa yeesu waaye lam waroon. Hakamun aji hatte la min baynihim ci seen diggante. Aadalul hukkaam bu gën a mandu ci way hatte yi. Kullihim képp ci ñoom. Waxoon nañ démb ne Amru bnul Haris bi muy sakk teen bi, xamoon na ay xalal yu xam solo yoo xam ne dañ ko haddiyaloon Kaaba gi pour xañaanee ko ñi koy huutu si. Dafa jëloon yooyu dugal leen ci biir teen bi. Abdul Muttalib bi mu dindee sakk bi, jot na yooyu. Yooyu nag bokk na ca ñaari nitaali koj biir yoo xam ne wurus la. Xam nga alal ju bëree bëree bëri la. Bokk na ca ay mbubbu koŋ ak i jaasi. Ba yooyu génnee nag, ñu ne ko lii dañ ko fi indi woon ndeg dëkk bi mbaa ndeg Kaaba gi. Dëkk bi Kaaba gi ñoo ko bokk. Ndox mi lañ lay mën a bayee, waaye lii moom duñ la ko bayee. Waaw, waaw. Moo tax ne raa gis na moom Abdul Muttalib alxasaalayni ñaari netaali koj biir. Ba'dal xafri ci gannaaw gas teen ba. Min dahabin ci wurus, wurus wu bëree bëri la gis ci teen bi. Ndax ñaari netaali koj biir la, xam nga bëri na. Waa Durhaan gis na itam ay mbubbu koŋ ci biir teen bi ndax yuñ ci dugaloon la. Wa suyufan ak ay jaasi. Fi ixtisaamihim gaa ñi delluwaat ci seen xuloo ba. Ne ko daal ndox mi moom moom ngay moom. Waaye lii nga xam ne dañ ko fi indi woon hadiyatan lil kaabatil musarrafa. Te ñun ñëpp ñu bokk Kaaba gi. Ki moom duñ la ko mën a bàyyee. Wa kaana nekkoon na Saasaanu, buur bu ñu naan Saasaan. Ci buuri Fursu yi la, xëy na mooy Kisra. Aw Saabuuru, wala buur bu ñu naan Saabuur. Muhdiyaha de aji hadiyal Kaaba googu, halal jooju. Li kaabatillah, ñaal Kaaba ak Yàlla gi. Jalla màgg na Allahu dul karami. Kay borom ak tedd nga. Mu ne alal ji buur bu ñuy wax Saasaan moo ko fa andi woon pour muy hadiyaay Kaaba gi. Nekkoon ci loxol Jurhum. Amru bnul Haaris bi nga xamee ne xam na ne ñoom ñàkk nañ. Ba muy sakk teen bi, ndi xañaane ko ñi ko fii wuutu. Mu jël alal jooju dóor ko ci biir teen bi. Mu ne leen yoon bi ñun xam nañ xaada buñ xam, jarul génn dëkk bi. Léegi ñun am nañ nu ñuy xàtte woo ci bant. Da ngeen a jël ñaari bant yéen waa dëkk bi. Muy bant yoo xam ne yéen lay seeni bant. Ma jël ñaari bant man ki ko génne. Su ko defee ñu jox Kaaba gi ñaari bant, muy juróom-benni bant. Affaire bi ñu teg ko ñetti xaaj. Wurus wi xaaji boppam lay do. Mbubu koŋ yi xaaji boppam lay do. Yeneen gànnaay yi xaaji boppam lay do. Xañ na noonu lañ ko séddalee. Su fekkoon ku ne benn bant la rek, xañ na ku ne dana am. Waaye gannaaw ku ne ñaari bant la. Bañ sànnee banti Kaaba gi, moo dajal ñaari nitaali koj biir yi. Leneen la des, banti Abdul Muttalib yi moo ko dajal, ñoom mosuñu dara. Moo tax ne fa qaala mu ne leen, ji oo dikkee leen, bi aqdahin ci ay banti maysar, ka aadatina ni ki suñu aada bi. Ñun am nañ ay bant yoo xam ne dañ koy sànni ci suñuy xerem. Mooy al istiqsaam bil aslaam, xam nga lislaam da koo bañ. Te loolu suñu aada la, ñun ñëpp bokk nañ ko gëm. Nañ ci dem. Fa man xarajat, ku dal na bantam la woo ñeexal ko. Bu ñu sànnee bant, ku am bantam gañe, yaa xus, mu jàpp lam gañe rek. Walam ya dem te bu mu ko xeeb. Nañ def loolu, gaañu na ko noonu la ñuy def. Mu ne leen is naa ne ñaari bant lil bayt, ñaal na Kaaba gi. Su mas naa ne topp yeneen ñaar, lii ñaal na ma man.
Wala kum ñaal na leen. Isnaani yéen itam. Ñeneen ñaar. Fanaati man nañu dikkal nag. Ak bara sanami xërëm gu gën a mage. Te mooy Hubal, ñu dem ci Hubal pour xattewu ci. Ñu xattewu lay wax ne xaasa làq na. Alxasa lay ni ñaari nitaali koj biir ya. Baytullahi néegab Yàlla bi moo ko gañe. Summa tama topp li nga xam ne baqaa des na. Leneen la des nag te mooy mbubu koŋ ak jaasi ya. Yooyu de li saybata ñaaloon na Saybatul Hamd. Min doon istirakihim ci lu ñoom ñu de ca bokkati. La wurus wa gañe woon. Te la defere woon buntu Kaaba gi. Wala ne wa aslaha xéwee na loon na. Moom Abdul Muttalib. Albaaba buntu bi baabal bayti. Buntu Kaaba gi badal la. Zayyanahu rafetale woon na ko. Bi dalika dahabi almaskur wala wu ñu tudd. Saa yi mooy mi ko wite am na foofu. Affaire ruya fi tibatin madnuna biñ doon wax démb. Abdul Muttalib gént gi ay fan la, dafa am ku ñëw na ko, dañoo ñëw na ko ufur tiiba, mu ne maa tiiba, waa ji dem. Ba ca ëllëg sa mu dikk na ufur barra, mu ne maa barra, waa ji dem. Ba ca ëllëg sa mu dikk na ufur matnuuna, mu ne maa matnuuna, waa ji dem. Ba ca gannaaw ëllëg sa la ñëw ne ufur sam-sam, wax ko na fa mu nekk. Noonu la gént gi demee woon. Léegi nag bi nga xamee ne nag génne teen bi pare na nag, mu jaar ak ñoom fii nag, dafa am ku ñëw Addi ibnu Nawfal ibnu Abdi Manafin, moo wax Abdul Muttalib ne ko, sa doom bi Haaris rek nga xam, xamoo fi kenn ku lay wéttale, bari woo nit, munoo am doole. Te loolu mu wax moom moo ko wax, waaye ñam bokk yëpp loolu mooy seen pas-pas. Abdul Muttalib wax boobu métti ko, mu ne su fekkee Yàlla may na ko 10 doom, dana ci rey kenn ndég jaamu ko Yàlla. Yàlla may ko 10 doom, mooy bàyyi taxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi mooy ko fukkeel ki. Mu laa ne wa kaana nekkoon na mu Abdul Muttalib naadira nasrin daaji nisiram nisir. Idhum ba nga xamee ne waa Quraysin ijtamahu dajee nañ ala adiyatihi ci loram min shiddatil adami ngir tat ak mbañeel. Ndax rek xañaane gu weesu àpp ak nëpp mbañeel gu weesu àpp. Te heure bu nekk rek ñii ko lor, luñ foog ne buñ ko waxee mu jagade rek, ñii ko ko wax ba de ko jamee wéetaay, nan ko boo dee sa mbir jeex, amuloo ay doom. Fa naala mu xam maaraama la mu sàkku min mawlaahu ci boroomam hasrata abnaayin 10 doom. Yàlla may ko 10 doom. Dégg nga? Dégg ko baax a baax. Mooy Haaris, Subayru, Hamsatu, Abu Lahabin, Abu Talib, Qusam, Muqawwim, Abbas, dégg nga? Ak Hajlu. Ñooñu de la. Ñooñu la ñuy boole Xaydar, ñooñu la ñuy boole Abdul Kaaba, ñooñu dañ ko limaale, dégg nga? Fa naala mu xam maa naala la mu sàkku min mawlaahu ci boroomam hasrata abnaayin 10 doom yoo xam ne yoo xee noo da woo danañu ko dimbale fil xilli ci way xeexi te mooy noon yi wal xidami ak ci liggéey yi. Loolu la ñaan Yàlla. Mu xam 10 doom, tëdd guddi, xam ku ko feeñu na ko, la nga war loo woon sa diggante sa borom nag matal ko jot na. Abdul Muttalib dal di xëy rey gàtt, xool ni ñu jox leen ñu lekk ba suur. Ci ëllëg sa waa ji dikk na ko xëpp na lii de, ñu toogaat ko mbir ka ko dikkaloon dellu ko dikkalaat na ko xëpp na lii de. Mu rey nag séddale, ñëpp lekk. Ñu dikkalaat ko ne ko xëpp na lii de. Mu rey gëlëm, ñu dikkalaat ko ne ko xëpp na lii de. Dañ ne kenn ci say doom nga rey. Yow yaa waxoon ne bu la Yàlla mayee 10 doom, danga ci rendi kenn qurbaanan min Allah. Yaa ko wax. Moo ay doomam, wax leen na mbir ma tëdd yëpp. Noonu la demee. Li nga war sama diggante sama borom dinaa ko matal. Ñu ne ko li nga war sa diggante sa borom duñ la ci gàllankoor. Ndax dañ ko tegoo bant. Dañ ko tegoo bant, bantab dee bi dal ci Abdullah.
Mu ne dana ko rendi. Ndax loolu la waxoon. Dal di jël Abdoulaye jiital ko. Jëmale ko ci Isaaf, mooy fañ daan rendee booba. Bokkam yi ne ko loolu du fi am. Yow soo fi amee 10 doom nga rendi ko, dafay mujj doon aada fii, ku fi am 10 doom dana ci rey kenn. Loolu du fi am. Yaa dañuy dem xutba, dañuy dem ci xutba ci Xaybar, benn gisaan, benn waay buñ naan laj la. Nañ dem laaj ko ba xam, waaye biroom duñ ko bàyyee nii. Moom lay wax. Waqad takarrara baamu na. Baada nayli ca gannaaw xam nga. Ru'yatu man gis koo xam ne. Yëqoolu daf koy wax naan ko. Aw fi matalal alladi li nga xam ne ah te kóolrante woon ko boobu sa borom. Waxta sim te nga dogu ji. Am na loo kóolrante woon ak sa borom matal ko. Mu rey gàtt waa ji dikkaat na ko du lii. Mu rey nag ñu dikkaat na ko du lii. Mu rey gëlëm ñu dikkaat na ko du lii. Sa doom yi ci nga rey kenn. Moo tax gis na ko dogo ci gisaat ko. Faxtam moom mu dal di jàq. Xam man njàqare sadiidan gu daa ji tas. Mu jaaxle lool nag. Jaamihan mbirum mu daa ji boole bihim doom yi. Mu dajale ay doomam wax leen ni mbir mi demee. Musaahiman mbirum mu daa ji wattalante. Wantale. Ñu wantale affaire bi kan lay dal. Xaarijan mbirum bantab dee ba daa ji dal. Bil walidil karam ci ki jur aji tedd ji. Bañ ko tegooyee bant affaire bi dal Abdullah. Wa amma mu jublu Abdul Muttalib. Nahwa isaafin fa wàllu isaaf. Summa nailatin topp naila. Ay xërëm la ñu xam ne fañ nekk dañ fa daan rendee. Murida ifaida ka nasri. Mbirum mu daa ji nammal bo namm matal boole nisir. Wal xasami ak ngiñam loola pour lan na matal nisir. Xaaluhu. Mu ngi bàyyee ko ci xilaa. Jaw muzakkari salim la. Dégg nga? Xaaloo bu ñaareel bi xaala la. Bu xam waawul jamaati jinaas moo am ci diggante ñaari baat yi. Nga bàyyi ci xel. Mu ne xaaloohu ñi ko bañ ay bokkam yi ko doon xeex. Bayanoon ko ci nisir bi. Biñ ko gisee mu bëgg ren ni Abdullah. Ñoom de xaaloohu ne nañ ko xaalu lahu dañ ne ko. Laa tafal bul def bi saa lii abadan faw. Duñ la seetaan nga di ko def. Kay la yuraa ngir bu dee fi ko gis. Aadatan muy aada. Fii fiira ci Quraysin. Lam tarim aada boo xam ne du dañati. Ndax boo ko fi defee dafay mujj doon aada ci Quraysin. Ku fi am 10 doom rek day rendi kenn rek. Li laa nam di dañuy wéy. Li Xaybar a jëm Xaybar. Nañ dem Xaybar. Fiiha nekk na ci kaahinatun gisaane kat xam na kuñ fay laaj. Mu tudd Xutba. Ñenn ñi ne sa jaaxla ñenn ñi wax leneen. Sayba ay yow saybatu. Ñoom la intiraad maanaam munaada la bu ñu taxir nañ dem Xaybar. Mustamirina mi mu demee sàkkoo ndigal. Bi maa ci li nga xam ne xaalat wax na ko. Sabi salamin de borom xamatul ko. Léegi suñ demee dañ ko nettali ni mbir mi demee. Te déglu ko lum ñu wax ne loolu la ko ci borom xamal rek. Ñu jàpp ca loola le. Bañ demee mu laaj leen yéen ana ku fa rey nit lu mu ko diyaale. Ñu ne ko 10 gëlëm. Mu ne da ngeen a jël 10 gëlëm. Ngeen wantale ko seen xale. Su fekkee bantab dee bi dal na ci gëlëm yi, ngeen loj gëlëm yi te bàyyi fi xale bi. Su bantab dee bi dalee ci xale bi, ngeen dolli xaat yeneen 10 gëlëm. Dellu wattale xaat. Su dalee ci gëlëm yi, ngeen rey gëlëm yi bàyyi xale bi. Su fekkee dalaat na ci xale bi, ngeen dolli xaat yeneen 10 gëlëm. Dellu ko wantale xaat. Bu leen ko àpp fenn. Bu dalee ci xale bi, ngeen dolli xaat rek. Su ngeen demee ba nga xam ne bu ngeen sànni affaire bi gëlëm yi lay dal nag, ngeen loj gëlëm yi. Ñu dikk jël 10 gëlëm wantale Abdullahi, affaire bi dal Abdullah. Ñu dellu jëlaat yeneen 10 teg ci, dellu wantale xaat, affaire bi dal Abdullah. Ñu dellu jëlaat yeneen 10 teg ci, dellu wantale affaire bi dal Abdullah. Ci loolu lañ nekk ba affaire bi 100 gëlëm. Ñu sànni affaire bi dal gëlëm yi. Ñu dellu sànni affaire bi dal gëlëm yi. Ñu dellu sànni affaire bi dal gëlëm yi. Ñoo xam ne li mooy jot li. Ñu loj 100 gëlëm yi. Bàyyi fa Abdullah. Mu yàpp wu bëri nag. Boo xam ne xaye wuñ ko woon kenn, kenn, kenn. Xaye wuñ ko woon lenn. Njanaaw yeeg ndegment yi xaye wuñ ko woon lenn. Ndax bëri gu Kaahina bi ne leen fa kam diyata, fa kam naka day diyatun mooy diya. Kuntum ngeen nekk te doona de diyaale bi haa ci moom. Yéen ku ci rey ni ah lu mu koy diyaale. Xaaloo ñi wax ñi ne ko, ñi wax laa ne ko hasratul abali 10 gëlem min naamin ci juri kër. Xaalat mu wax moom kaahina bi lahum ñaal leen. Ne leen farji'u na ngeen dellu lil ahli jëm ci seeni ñoñ min ajalin ci gaaw. Wasaahimuhu ngeen wantale Abdullah biha ak 10 gëlem yooyu. Su ngeen ko defee tax daw da ngeen gërëm minal hakami ci borom bi. Wala turdoo def na leen gërëm lu minal hakami. Inil xidaahu bu dalee bantab dee bi nga firi haale xarajat. Ala mahbubikum ci seen soppe bi. Su ngeen jëlee 10 gëlem ngeen wantale ko Abdullah. Gëlem yi dal ci bant bi dal ci Abdullah. Si doo da ngeen a dolli aat yeneen 10 rek. Da ngeen dolli aat yeneen 10 rek. Summa in xaraja bu dalaatee rek. Si doo rek. Summa in xaraja. Si doo bu dalee rek ngeen dolli rek. Moo tax fa siidoo topp ngeen di dolli rek par 10 gëlem. Wa siidoo ngeen dolli par 10 gëlem rek. Lu na ma saam ci lu benn yokkat. Hatta ida ma sëmu ba dal bantab dee bi alayha ci gëlem yi. Nga firi haale xat xaraja. Hatta ida ma sëmu ba nga xam ne bantab dee bi xat xaraja dal na alayha ci gëlem yi. Su boobaa nag fal tanharuha na ngeen loj gëlem yi nag. Fa inna Allaha dul karami. Ñu jàng loolu beneen yoon insha Allah. Ah lam yetul aw farraja Allahu ma yaxsaahu min xumami. Wala moom lay wax ne walam yasal dañul moom Abdul Muttalib. Daa yen daaji ñaan mawlaahu boroomam. Mubtahilan daaji toroxlu. Aw farraja ba yëral Allahu yàlla. Maa li nga xam ne yaxsaahu dana ko dikkal moom Abdul Muttalib. Min xumamin ci njàqare. Abdul Muttalib nag bi nga xamee ne waa ji wax na leen lii. Ba ñëw de jël gëlëm yi. Di leen wantale Abdullah. Waxtu woowu dañu dañaan. Comme moom nam daan ñaanee. Di toroxlu jëm ci yàlla. Pour rek na leen sama borom defal xet leku. Ci xat-xat bii rek. Ñaam fuñ génnee. Ba xale yuñ bëgg mucc. Mu mën a mucc. Walam yasal dañul moom Abdul Muttalib daa yan de aji ñaan mawlaahu boromam. Mubtahilan de aji toroxlu. Aw farraja ba yëral allahu yàlla. Maa li nga xam ne yaxsaahu dana mu ko dikkal. Min xumamin ci njàqare. Lamal ajmaalu ba jotee gëlëm yi. Nga firi haale qad wasalat. Ilal miati jëm ci 100. Xalla wàcc na alqidaahu bantab deeba. Alayha ci gëlëm yi. Dañoo jël par 10 gëlëm. Dañoo jël 10 gëlëm wantale ak Abdullah, affaire bi dal ci Abdullah. Ñu dolli yeneen 10 gëlëm dellu wantale mu dal ci Abdullah. Ñu jël yeneen 10 gëlëm dellu wantale mu dal ci Abdullah. Bañ ko nekkee de ba am 100 gëlëm nag. Bañ wantale la bantab dee bi nag dal ci gëlëm yi. Moo tax ne lamal ajmaalu ba jotee gëlëm yi. Nga firi haale qad wasalat. Ilal miati jëm ci 100. Xalla la wàcc alqidaahu bantab dee ba alayha ci gëlëm yi. Lii de fi'lu muhtakimin jëfe aji ñaw la. Jëfe aji xereñ la. Kaana nekk na moom Abdul Muttalib naahiraha de aji loj gëlëm yooyu. Même bandi darbin ci gannaaw sadd wala gannaaw dóor. Salaasan ñetti yoon. Yoo xam ne lam tax du rombuñ ñoom banti deya. Tilkal insa yooyu lay gëlëm. Alkuuma ya de madd. Mu ne ñetti yoon lañ sànni. Yu tegaloo muy dal ci gëlëm yi. Bañ xam ne gëlëm yi lañ doog a rey, lañ war a rey, ñu doog a rey gëlëm yi. A kaana nekk na wa Abdul Muttalib. Naahiraha daaji loj gëlëm yi. Min ba'di darbin ci gannaaw sadd salaasan ñetti yoon. Lam taadu ñetti yoo xam ne rombu ñoom gëlëm yi, ñoom bant yi. Tilka saar yooyu lay gëlëm. Alkuuma ya lay madd. Musawiyan naasi daaji hemale nit ñi.
Wala xas ak njaaxal yi. Ak ndeg ment yi. Min laxamin ci yàpp laxam luxa la, laxmu luxa la, dégg nga. Mu ne bañ lojee 100 gëlëm yi. Yàpp yu bari na bari xaay goo xam ne xaye wuñ ko woon kenn. Ndeg ment yi dañ ci daan lekk, kenn du leen xaye. Janaaw yi da ci lekk, kenn du leen xaye. Nit ñi ko bëgg jël, kenn du ko xaye. Lam temps du rombuñ ñoom bant yooyu wax naa la ko. Tilkal insaar yooyu lay gëlëm. Alkoomu yede madda. Mu ne inna fidaahu njot ak Abdul Muttalib Abdullahi. Fidaau dawil imaani. Mooy njot ak borom gëm Yàlla yi kullihim. 100 gëlëm yi ñu jotee Abdullahi walidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy di ay bakkan ci l'islam. Comme niñ ko jànge woon ci risala ak ci téere fiqh yi. Yonent bi dañ koy wax ibnu sabihayni. Doomi ñaar ñuñ rendi ñi. Moom lay jàngale kan ak kan la. Kenn ki mooy Abdullah, kuñ bëggoon a rendi la. Te njot moo tee ñu rendi ko. Ku ñaareel ki tan ibnu sabihayni. Wala saani sabihayni. Aji ñaareel ci ñaar ñuñ rendi ñi. Ismailu, Ismail la. Mu ne ki ñaareel ci ñu rendi mooy Ismail. Qaala wax na bisa ci lii. Annaasibu sabhi. Way haskane rendi gi. Henda turbati fa suuf alkarami sadaaji tedd. Ismail mooy doomu suñ baay Ibrahim bi mu bëggoon a rendi. Moo tax boo ko booleeg Abdullahi, ñi wax yonent bi ibnu sabihayni. Ndegam suñ baay Ibrahim rendi gam doon rendi doomam. Te jotee ko am xar mu boo hajjana. Makka la xewe woon. Su dee Makka la xewe woon, Ismaël mooy doom Ibrahim bi dëkkoon Makka. Ci moom la amee woon. Lu bëree bëri ci manasikul hajji ci foofu la fàqee ko. Wa qiila waxees na ne Ishaaqu. Xam na itam ñu ne déedéet, saani sabihayni mooy Ishaaq. Su fekkee Ishaaq la, Ishaaq dul walidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bay tax dañ ko tuddee bay léeg-léeg. Xëy na loolu la. Bay tax léeg-léeg ñu tuddee ko bay. Xëy na loolu la, waaye Isaaxa moom du maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bay taxam la. Waaye bay tax na léeg-léeg ñu tuddee ko bay. Xëy na loolu lay do bu baax. Dina bu baax a baax. Hasa wax bii nag, xawlu man may waxi ñi nga xam ne nasaboo haskan nañ asaba rendi gi fi Iliya ci Baytul Maqdis. Su fekkee suñ baay Ibrahim Baytul Maqdis la doon rendee doomam, kon doomam bi mu doon rendi Ishaqa la. Ishaqa nag du bàyyi yonent bi, bay taxam la, ndax mu Ismaël ñoo bokk. Xëy na bon bay tax liñ ko tuddee bay léeg-léeg. Mooy tax ñu naan ibnu sabihayni. Waaye lu mën a xew daal, istaqim na nga jub yow. Ah, na jëlu daal ci yoonu njub. Jàppal daal li gën a leer, li gën a leer moo di Ismaël mooy sabihu. Inna sabiha hudita Ismaëlu. Nataqal kitaabu bisaaka wa tansilu. Kii sabihu mooy Ismaël, loolu la Alquran wax. Sarafun bihi xassal ilahu nabiyana wa